سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp tey baalu àq ñëpp tey baal àq ñëpp. Ji jiital ci nuyoo bi kilifa gu tedd gi toog di sëtu Cheikhana al Xaddim, di ko ziar, di ko màggal, di ko jox wàccuwaayam, di ñaan ci darajay rasulillahi, barkeb Xaadimal Mustafa, sunu borom yàggal taxawaayam, wéral ko te kattanal ko te dëgëral ko, ba nga xam ne li mu xam ne moom la naal fas yéene ko liggéeyal maam ju tedd ja, sunu borom defal ko ci loo xam ne lu kawe njortam la ci barke Cheikhana al Xaddim. Di ziar sunu waajur yi nga xam ne ñoo fi ne, di bàyyi Assane Mbuub ak suma papa Mbay Mbuub, Baye Mbay Mbuub, di leen ziar, di leen màggal, di leen ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér. Yàlla bàyyi leen fi ci kanamu njaboot gi, ngeen yàgg ñoo wéttali, yàgg ñoo tete ci diine, yàgg ñoo tete ci liggéeyal Cheikhana al Khadim. Yal na Yàlla guddal seen fan. Di ziare tamit sama jëwriñ ji nga xam ne moom laa àndal, muy sëñ Balla Mbacke Mbuub, docteur Balla Mbacke Mbuub, di sama mag, di sama baay, di sama waajur, di sama lépp itam. Ñu koy ziar, di ko màggal, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér ci taxawaayam ci diine, rawatina kër Cheikhul Khadim, ci bokk gi yëpp rafetal na ko. Kon jooju jëm bu fekkee dafay teew, ma di rakkam, di ab ndongoom, di ab taalibeem, mu yëkkati kàddu jox ma ci cër bii nga xam ne moom lañ ko defal, muy te dara waralu ko lu dul ak bokk, mu jógee ko ci suma baay Mbay Mbuub, mu yëkkati cër, xam meloom ak dayoom, mu yëkkati jox ko cër. Loolu ak cant mënu ko weesu. Mu ngi sant suma baay Mbay Mbuub, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd wu ànd ak wér, Yàlla yàggal taxawaayam ci darajee Cheikh Al Khadim, barkeb Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne mooy sunu wasila. Sant na bu baax ak sama yaay bàjjen Saylam tamit, noonu la ko santee tamit, fasaali ko noonu ci taxawaayam, ndax lépp waajur yi la. Waajur yi ñooy seet loo xam ne lu rafet la, lu jekk la, loo xam ne luy suuxatu la, loo xam ne luy defar la tey ak ëllëg, ñu jël bokk defar ko. Ñoom rek la Yàlla jagoo ci woowu melokaan. Kon ñu ngi sant, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla tawfeex ak yokk ci barke Cheikhna al Khadim. Cheikh Moustapha mii nga xam ne moom lañ fi tudd, mu wax ci ay jukkoom ak i melokaanam, wa noonu mënta ñàkk. Moustapha, ku ñu ko tuddee nga baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Moustapha mooy ki nga xam ne moom la Yàlla tànn, mu gën ñëpp, raw ñëpp, sut ñëpp, ndax suñ borom moo ko bindoo yooyu melo.
Sëriñ Tuuba lañ tuddee doom ji.
Sëriñ mu yore yooyu melo. Kon Moustapha la mu rangoo nga la ay garaatu ngëneel la Moustapha rangoo, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Muy Moustapha moo gën ñëpp, moom la Yàlla tànn. Kon bu yore yooyu jukko ak i melokaan, ñu ñëw fii wax ñu seereel ko seere boobu, waxal ko fii noonu, noonu rek la mën a jukkoo, noonu rek la mën a mel. Kon Yàlla na ko Yàlla sàmm te wattu ko te boole ko soxnaam, dolli ci tawfeex seen diggante ba lépp tàbbi ci lu rafet. Rawatina ñu am doom tey jii ñu koy màggal, tuddee ko ki nga xam ne mooy yaakaari jaami, di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon doom ji Yàlla na dund, Yàlla na barkeel, Yàlla na roy ci turandoom jukko yu bari ya ak melo yu rafet ya ak xar baax ya yi nga xam ne moom la sëriñ bi làmb woon, Yàlla na ci am ci daraje Moustapha, barke borom Touba. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Weer wi nga xam ne moom la ñu dëlmal, fas yéene ci dugg, muy weeru koor di saru Ramadan mubarak, Yàlla nañ ci duggee bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp Lu ñu tudd dagaan sunu diggante sunu borom, yàlla na ko Yàlla mottalee ci daraje alxuraan, barke borom Touba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërë ngeen jëf.
Di sant bu baax ak gërëm Cheikh Abdoulaye Mbacké, ñu ngi lay siyaare bu baax, di jël nuyoo beeg siyaar bi lépp teg ko sa loxo. Ñu nag suñuy kaddu mën na see bañ a bari, ndax Moustapha Yàlla daf ñoo boole, mu nekk sama wëllëre, doon sama xarit. Moo tax bi nga xamee ne soxna si saa borom defal na ko mu am tawfeex, dafa yëkkati téléphone am wax ma ko ne ah soxna si kat dafa am gan, na ma bis bi kat bisub talaata la. Ma xam ne kooku am na fu ma teg bu ma yëg ko, waaye nag gën naa xam ne kii am na fi, am na feneen fu ma tegaat. Loola tax na ba yëf li muy xat xat xat, dama dagg sama yitte yëpp, ma ne bisu Moustapha bi moom bis bu nekk mën naa ko bañ a wëte, waaye bis bi moom sama bisa bopp la. Moo tax ma ci sant bu baax a baax, di ko ci ñaanal Yàlla su moom dafa ko tawfeex, di ko seedeel sëriñam bi, ndax ñaar yu ñu wax maanaam buy tudd ci lu jëm ci sëriñ bi faaw mu teg ci sëriñam bi. Kon nag gëm-gëmam ak pas-pasam ak yeesal gu mu yeesal ak njëbbalam ci yow, man xam naa ne lu wér la ci moom, te it man yëg naa ne mi ngi koy dund bu baax a baax. Tey di la xamal ne nit ku baax la, maanaam te it maanaam damaa jàpp Sëriñ Tuubaa tax, ndax Alaaji Mbay Mbuub mii nga xam ne moom ay gorom, damaa ñëw di ko seet si, mooy góor gi, mooy Alaaji Mbay Mbuub, mooy borom kër gi, day sama wëllëre. Waxtu bu ma ñëwee di waxtaan ak moom, mu ne ana Moustapha, yaa ngi koy dégg? Ma ne ko waa déggante nañ ci semaine bii wala semaine bee. Mu ne ma sant naa ko, gërëm naa ko, wax ma li nga xam ne moom la yittewoo ci mbiri biram, na ma du manqué, dama lépp Moustapha da koy wut te day fekkante. Waaw, te loolu nag lu jafe la ci gone yi léegi, maanaam sa goro di la sant ba di la sant foo xam ne nekk ko fa. Waaw, kon loolu nag maam moom loolu da koo jëf ci diggam ak borom, waaye loolu lépp day sagal boppam, day sagal soxnaam, waaye loolu lépp rek maanaam def nga def ci moom ak mbaax moo tax muy xeeñtu ak mbaax. Waaw, ndax ruus naa di def leneen loo xamante si ni yow da nga ko dégg di ko ci yedd. Waaw, moo waral kon bu jaaree foofu mu jaar, bu ma joxe ñeen yaay kilifam, moom dama koy gën a jàppaat bu baax a baax. Waaw, ndax dañoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo muy Sëriñ Tuubaa, ndax man Sëriñ Moussa Porokhane mooy sama waajur, Sëriñ Mor Mbacke Ibrahima Sa, kon ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo. Moussa mi yaakaar la, doyloo la, Sëriñ Tuubaa boole ñu. Waaw, mu jox ma cër boo xam ne sax dama daan jox ko ab sëriñam. Waaw, kon kooku nag moom comme ràññewul kii mooy sama sëriñ, ràññewul kii mooy sama sëriñ, Sëriñ Tuubaa la gëm, moom la yaakaar, moom la doyloo. Waaw, maa la koy gën a dénk. Waaw, dina ñaanal nga gën koo ñaanal mu sa borom gën koo taxawu. Waaw, di sant way juróom bi Sarr Diallo, Yàlla dogal na ñu ngi soog gisante, waaye bi ma gisee ba léegi maanaam amut fenn soxla. Waaw, ci Sëriñ Tuubaa dañu waxtaan ba ni ngay ñëwee. Waaw, boobu demul fenn, sama war la nekk. Waaw, di waxtaan man ci sëriñ bi, di ma seeral sant gum sant Sëriñ Tuubaa ci njabootam gii nga xam ne mooy njabootam boppam, amul ci kenn koo xam ne nee na ko demal nga jébbalu fee, waaye yëg na ne njaboot gi képp ku ci màgg dem nga wut ci kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa nga jox ko sa bopp. Te gis na ne ñi nga xam ne jébbul nañ, kenn ku ne fa nga jébbul yaa ngi koy feeñal. Waaw, loolu moom sant na ci Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, te foofu Moustapha nekk fa boobu man ma ak Yàlla rek fa nekkoon. Moo tax ñu ngi ñaanal Moustapha suñu borom gën koo barkeel. Kër gi mu dugg na kër taalibe la, ndax Alaaji Mbay Mbuub ab taalibe la, ku yaakaar Sëriñ Tuubaa la, ku doyloo Sëriñ Tuubaa la, ndax ñun ñii ñun ñooy sëriñam. Waaw, kon nag xam nañ góor gi bu baax a baax. Moustapha mi mu dénk njaboot tamit xam nañ ko bu baax a baax. Ñu ngi sant mbokk yi Moustapha yëpp, ndax li ngeen def lu rafet la. Ñi nga xam ne ñoom la àndal di liggéey, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Sëriñam bi nga xam ne moom la yaakaar addina ak àllaaxira, Cheikh Blaat, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom gën laa barkeel. Waaw, ci barke Sëñ Basiru, ba barke Cheikh Abdoulaye Mbacké. Baax na, baax na, jërëjëf, ñu jégalu bu baax. Alhamdulilah.
Aleykum mbooloo mi, ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaare te di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, sutura si àdduna ak àllaaxira, barki Cheikhul Khadim. Kaddu yi ma jël, bu doon sama sago sax du ma ko jël, mais muñ naa ko muñ, mënatuma ko muñ, faaw ma wax ko, ndaxte nit tukulóor danaan neɗɗo bandum, nit mbokkam. Boo jàppee sa mbokk, sa mbokk jàpp la, ku sànni sa mbokk torox nga. Tafa Boy mii man da di sama jarbaat, Yaayam lépp lu ma naqari naqari na ko. Ma xool ko muy dem ak noonu, di dem ak man noonu, di dem ak noonu, ba sama waajur wu jigéen génn àdduna, Selbé gën maa jàpp. Kii yàqu ci dara, barki yonent Yàlla Muhammad. Mu nekk nit koo xam ne nii man dama doon gis ko nii rek, ndekete ay mbokk la, ndax kële toog moo ma jàngal te xamatuma. Muy sant ay mbokkam, di gërëm ay mbokkam, di leen ñaanal Yàlla. Ñi nga xam ne ñoo bokk ak yaayam ndey ak baay, ñi nga xam ñoo bokk ak yaayam baay, nee na defu ci kenn lenn, ñëpp ay mbokkam lañ. Mu ne sant na Selbé, sant na waa kër papam, ndax dañ fi ñëwoon takk di ñaan Yàlla, lii Yàlla dogal na ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun ñëpp nañ ko sant, nañ sant Yàlla suñu borom, te di wax ne lépp lu mu mën, lépp lu mu am, te dimbaliwul mbokkam, dimbaliwul bopp, dimbaliwul sa boppam. Nit day dimbale mbokkam. Waaye nag sant nañ ci Yàlla, parce que ki toog fii li mu wax rek da ko mëtal. Ku nangoo séddoo 1200 boobu métti na, bu ko neexoon mu rabaske ko dem lekk ko moom kenn, waaye defu ko. Gis nga ngor googu la ko Yàlla di fay tey. Sëñ bi nag man dinaa wax ci moom tuuti, ndaxte li gën a neex moo ñu ne diw la ñuy xaar, diw ma ñuy xaar ñëw wàccee boppam mel ni yéen moom ngeen doon xaar. Sëñ bi wàcce na boppam trop, ma kontaan ci lool. Yal na ko Yàlla may gudd fan, yal na wér, Yàlla wéral ay cëram. Oustaz Ndiaye mënuñ ko ñaanal, mënuñ ko, dañ koy bàyyi Yàlla, parce que nit koo xam ne nii su méttee mu taxaw, su naqaree mu taxaw, su fi nekkul sax bu déggee safaan dalay oo. Waaye Yàlla la Yàlla may gudd fan. Yow sa gudd fan suñu njëriñ la, Yàlla la ko Yàlla defal. Kasnack laa wax ba mu daj, ànd bii ngeen ànd, ànd bii ñu ànd nii, Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane. Ku am paas ñëw nga, ku amul paas jox nga, ñi mën a naaw sax naaw nañ ñëw. Alhamdulillahi rabbil alamin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.